Salaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bismillahi rahmaani rahim. Kullu nafsin saa'iqatul mawti, kullu nafsin saa'iqatul mawti, kullu nafsin saa'iqatul mawti. Noo ngi santaat sunu Boroom ci won gi mu nu won boppam, te nun doomu Aadama ak jinne du nu gën dañ mukk Yàlla di nu won boppam ci lu rëy, lu teg lu rëy lii nga xam ne moom rek moo nu ko mën a teg, mu nu nangu ko. Muy jël jëm ju tollu nii ba Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ni kon xalifa Maam Amari Ndaag Sekk, ni kon borom Alquran. Kooku moom la Yàlla jël biig ci guddi ci 4 waxtu ak genn wàll. Muy jëm joo xam ne boo ko seetee, taar ba ngay jëkk a xam, waaye dal ga ak yaatu ga, waaye xam turu Yàlla muy Alquran, loolu Yàlla def ko ko jaglee doon. Kooku nag moom la Yàlla jël tey, mu indi weetaay bu mag ci nun. Kii toog muy Sëñ Abdu, yal na ko Yàlla teeñal. Waaye wax na ne Thiénaba ñàkkut, ummatul islam bi yépp moo ñàkk. La ko wax moo di moom kii waajuram muy góor gu mag, diggante fii ak nanji gi, xale bi mu doon def te tubaab bi tooñoon ko, mu muñ njabootam, ñëw taal kër ga, jàpp gone ya, jël soxna yi, muy muñ. Waaye ba mu demee ba Yàlla dogal mu dem ba jekku, doo ne santat naa sama Borom bu baax a baax a baax ci xiiwal gu mag gii mu ma defal, nga xam ne dinaa señ foo xam ne kenn ab tubaab du fa ñëw, te bu ñëw du fa yàq. Waaye ma def ko sunu Borom rek tax, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tax. Kooku moom mooy Maam Amari Ndaag Sekk, muy góor gu mag. Kii ko wuutu woon muy Ba Cheikh Tidiane, sel, baax, tabe, mën a jubale, waaye di dimbalee jirim yi, waaye di dimbali sax ku mu xamut, fab alalam di ko joxe rek, di lay jox ba nga bégg, mu ne ndax kontaan nga, nga ne waaw, mu mébaat lu ëpp loola jox la. Kooku mooy Baye Cheikh Ahmad Tidiane. Yàlla may ko nag ci téere Yàlla bi loo xam ne bariwul ñu ma ko may. Dafa wax ne kooku mooy amirul suharaahu, waaye ma ne mooy muftu bu mag bi, ku mel ni góor gi Ahmad Tantawiya ci jaamiyatul Al Asariya. Ma bu ñëw toog ci kanam Maam Amari Ndaag dina ko jàngal. Boo demee ci Siinwaay yi, ku ñu tuddee Cànkaay Cek wala Nguusa Korli bon, bu toogoon ci kanamu góor gi, góor gi jagal leen. Kooku nag moo deddu tey, bay na ak weetaay, waaye bay na ak Yàlla, ndax la mu doon wax ne lu fi nekk Yàllaa ko moom. Kon Yàlla bu moomee li fi nekk, bu koy fab du tàggu kenn. Kon sunu Baay Amari, maanaam Baay Cheikh Tidiane mi wutoon Baay Amari, Yàlla jël na ko tey. Ñu di ko ñaan ummatul islam bépp, di ko jaar mbooleem waa Thiénaba Gosaas ak Thiénaba Kajoor ak Thiénaba Bawol gi nga xam ne ci la nekkoon. Noo ngi wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yal na nu dëjoo jàmm, te itam la mu nu bay woon ci ndigal yi nañu ci jàpp. Moom sëriñ bi toog di sama wolore, nu bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo, noo ngi koy ñaanal yéen bi mu woyof toy. Jot naa ko léegi ba waxtaan ak moom, waaye xolam tooy tooy ndax mu ngi tiim magam di ko denc. Loolu nag la may wax toujours, Yàlla durus kenn ci jël koy bugg alaxira. Fala xawsun alayhim wala mu yaxsanoona ga ma waxoon rek, ndax fa isaa jaa ajaluhum la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna. Bu dee ñëwee du yokk benn minute, du wàññi ko benn minute. Loolu nag moo wàcc Cheikh Maam Amari, Maam Cheikh Tidiane mi wuutu Maam Amari Ndaag. Yal na Yàlla yóbbu ko ca aljana yu kawe ya. Noo ngi ñaan ñun ñëpp nu boole xol muñ te di ko ñaanal, ndax dina doon ñaanal. Noo ngi boole lépp nag teg ko ci loxol Yàlla, waaye dugal ko ci biir Thiénaba, jox ko xalifa bi, xam ne loolu mooy suñu njaal ba nu fay mën a dem bu soobee la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.